Yàlla jàmm yàgg.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fan yi gis nga affaire CNG yi, gis nga nouveau règlement yi nga xamante ne moom lañ dugal. Gis nañ tamit affaire cagoule yi, amoon na problème que ni cagoule day indi violence. Dégg nga Balla Gaye moo fi indi cagoule, mu indi problème boobu posé. Nan nga gisee cagoule ak tamit règlement yi ñu teg que ni làmb ji léegi 16h lañ ko war a siffler, 19h la war a jeex, affaire parrain yeeg yooyu noonu, benn ci ay yeneen yoo xamante ne affaire changement yooyu noonu. Dem nañ ba yéen seen affaire mystique yi wàññi nañ ko, yooyu yëpp. Mais loolu nan nga ko gisee? Boo gisee à chaque fois règlement yi bu génn rek, gars yi ne day làmb dafa commencé yàqu. Mais affaire cagoule yi noo ko gisee?
Mais làmb ji wax na am na ci règlement yoo xam te ne kay buñ ko tegee day yàq làmb, parce que làmb daa am lu mu laaj. Làmb tuus te cee bokk, sottee koo soow, takk ay sengoor, dugg ci biir géew bi, sottee ko ay gàllaaj. Mais dañ lay may temps boo xamante ni da ngay dem ba li nga war a def lépp pour làmb bi neex sax mënoo koo def. Te man Fatma daa am benn lu ma xaw a jaaxal ci waa CNG. Li tax man la daa am lu ma xaw a jaaxal ci waa CNG mooy yow tey dañ lay convoqué 16 heures, exemple 16 heures, ne la 16 heures war na laa fekk ci stade bi, 18 heures et demi ci nga war a sëgg bëre. Te pourtant 16 heures boobu bu la fekkul ci stade bi dañ lay dagg. Yenn saa yi 18 heures et demi la ñuy def ci contrat bi ni ci nga war a bëre, ah, mais 20 heures ngay bëre. Waa léegi loolu ci lan lañ ko teg? Loolu CNG ci lan la ko teg? Convoqué la heure boo ñëwul heure bi nga xamante ni moom lan la convoqué ñu dagg la, te contrat bi heure bi nga war a sëgg nekk ci nga romb heure boobu noonu. Te pourtant boo dikkaatee ci biir géew bi 5 minutes yan la fay may, bu ëppee ñu dagg la. Loolu pour lan? Loolu sàcc la. Nan bàyyi xaalisu jàmbur yi ñuy dagg di ko lekk ci loo xamante ni teguñu ko fenn. Man bañu ma ko dagg sama xaalis, mais nag booy dagg sama xaalis na nga ko dagg ci loo xamante ni lu yoon la. CNG amul benn mbër boo xamante ni nii règlement bi mu lay tegal mën ngaa bëri ba génn te duñ la dagg. Loolu moo mënta nekk. Xaalis ci xol la sax de, te am na ci yoo xamante ni àq la de. Te xaalisu mbër, barki Serigne Salim Mbacke, ku ko lekk te mayu la ko riba la, parce que ñun ni ñuy amee suñu xaalis moom miti. Xaalis boo xamante ni yow boo koy liggéey nit ñaa ngi tëdd ka nelaw, yow ngay jug di dugg ci àll bi di dem fu ne, risque yu ne man la cee fekk, nga ñëw bëre ñuy dagg sa xaalis yoo xamante ni teguñu ko fenn. Loolu nan ko bàyyi. CNG nan xoolaat seen règlement yi, te règlement yi buñ koy décider nanuy woo acteurs yi nekk ci làmb yëpp ñuy toog di ci waxtaan ak ñoom. Mais loolu lépp pour mu am tamit mbëri faaw ñu booloo nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo. Gris Bordeaux mi fi yàlla teg, gars yi topp ci ginnaawam dooleel ko, moom it lépp lu muy def mu ciy déggoo gars yi, bañ a xool intérêt tey xool intérêt làmb. Buñ génnee kenn ku ci nekk sa intérêt rek teg intérêt làmb, di xàccandoo di dóorandoo rek, liñ bëgg mën nañ ko am. Parce que tamit ay CNG yëpp dëgg la, mais làmb mën naa am te CNG du am.
Làmb mën na am.
Waaye làmb mën naa am te CNG du am. Moo làmb ñun mën nañoo arbitrer suñu bopp, mën nañoo bëreel suñu bopp moo.
Dina wetti lu amul.
Waaye ban métti, mais yow njiit yoo xamante ni nii yow gars yi dañ lay ëpp doole fuuf, war laa mën a dimbali, gars yi di la teg yoo xamante nii mën naa ñàkk. Affaire kagul yooyu dara nekku ci, parce que làmb dafa am ay réalité. Parfois yow tey jii nii mën naa ñëw bëgg a ànd ak yow ci làmb te du ma bëgg nit ñi xam la. Xam nga Balla ñëwul wàll siwul làmb di solal kenn kagu, combat la am. Mais pour man loolu dara nekku ci. Ndakaaru googu boo demee da nga fay gis ñoo xamante ni dañuy muuru kaw ba suuf, xaw ma ay jigéen lan, xaw ma ay góor lan, di sol lu ñuul, seen bët yi nii rek ngay gis. Loolu lan war a lijjanti nag, ndax xam nga Balla Gaye moom xam nan ko, mais ñooñu noonu di sol yooyu noonu, loolu lan war a lijjanti biir Dakar. Pourtant ñu ngi koy bàyyi Ndakaaru muy dox. Yow xam nga li ma la xawma lan bëgguma dugg ci ni ci lii lan bokk wala ci lee, mais chaque jour da ngay gis Ndakaaru ñoo xamante ni dañuy sol lu ñuul kuk, doo gis lu dul seen bët yi. Loolu lan war a lijjanti. Loolu lépp loolu daa wóor ci am réew. Loolu moo gën a wóoradi ay benn nit bu sol kàggu ñëw ànd ak mbër dugg ci stade, loolu du dara.
Ndax kooku def man kooku gisuma lu mu fa def.
Avant combat bi ñuy siffler lay def.
Gisuma, waaw, gisuma lu mu fa def, te kooku lu mu fa mën di def it mënta rëcc, parce que lamb ji benn bunt la, ñaari bunt, am na sécurité. Kon loolu pour man loolu du débat quoi. Débat bi mooy nan xoolaat règlement yi, wàññi dagg bi. Loolu moom mooy débat bi quoi. Waaw, mais par rapport ak ay kagul ak yooyu moom, pour man loolu du dara ci làmb.
Loo bëggoon ma laaj la ko te laajuma la ko?
Répété waatal question bi.
Loo bëggoon ma laaj la ko te laajuma la ko?
Mooy li nga bëgg a xam te waxuma ko.
Dama dégg olof.
Waaw, boo dégg la man ma dégg olof. Mooy li ma bëggoon a laaj rek te nekkul sa xel. Non, li ma ci yokkaat mooy, xam nga, santaat sumay supporter bu baax a baax a baax a baax, ndax awma lu dul ñoom. Maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa taxawaay bi et gis naa ni ñuy préparé actuellement nii. Di leen xamal ni léegi rek, incha Allah rabi, bu neexee Yàlla, ñu génnaat dugaat ci waar wi. Non, saison bi dinañ bëre bu ci kàttanu Yàlla, dinañ bëre bu neexee Yàlla. Waaw, dinañ bëre deux ba trois. Waaw, deux ba trois. Non, loolu moom ci kàttanu Yàlla dina am bu neexee Yàlla. Ah, moom lañ bëgg boog te Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info, di ko remercier waat bu baax a baax moom Modou Anta. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom, Yàlla xam na ko, ndax li ñu naan teraanga teraanga moo koy fay, ndax bu ko neexoon tamit mu bañal ñu ko te teewul tamit relation bi day gën a dox. Mais suma nit la, suma xarit la, te moom xam na, man xam naa. Di ko ñaanal Yàlla rek carrière bu rafet rafet ci barke yonent bi, lépp luy ndog-ndog dañ ci yoonam, lépp nekkaat ci jàmm, ndax nit ku baax la, nit ku comprendre nit la, nit koo xamante ni tooñ nag rek la mën, tooñ tooñ kese nag mooy catam.
Waa, gis nga aba loolu moom mënta ñàkk. Yow moom suma nit nga, nga nekk nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal yow tamit, xam nga li nga bëgg sa carrière, sa avenir, lépp suñu borom defal la ko. Di la gën a encouragé bu baax, ndax làmb moom, xam nga, métier mi nga nekk dafa xaw a métti, rawatina tamit, xam nga, ci milieu bi nga xamante ni toujours yaa ngi ci biir mbëri. Mais Yàlla dogal na yow moom gars yëpp comprendre la ndax sa comportement. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Et di santaat Yàlla bu baax rek, di waxaat ni gars yi nanu ma xaar, balaa yàgg dara maa ngi ñëw.
Di nga neex ndax kii bi fii la nekk, ah, seen ministre bi rek, ministre des sports.
Waaw, ministre des sports, waaw, Jatara, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga, di ko ñaanal tamit lii président am ci moom, xam nga, mission bi président am ci moom ba jox ko ko, e ñu ngi koy ñaanal mu réussir ci, ñaanal ko ci tamit, xam nga, suñu borom defal ko ci ndam, parce que tamit Sénégal bu amee ndam, moo Jatara bu amee ndam, Sénégal moom moo am ndam. Di ñaanal tamit Matar Ba mi nga xam te ne tamit jugee na fi, waaw, 8 ans, parce que tamit loolu yombul, te li nga xamante ni bari na loo xamante ni ci kiiwam lañ ko amee. Boo xoolee Coupe d'Afrique beeg, xam nga, stade yeeg yooyu yëpp, Yàlla dogal na, xam nga, ci ministre am lañ ko amee. Kon tey bu Yàlla dogalee tamit mu jeexal, Jatara ñëw, e dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal tamit Yankhoba Diattara mi nga xamante ni tey jii nii moom moo ko fi wuutu, suñ borom defal ko lu kawe njortam. Waaw, moom mooy borom Thiès. Kooku drapeau bi ñu ko njëkk a tudde, drapeau lam bi ñu ko njëkk a tudde mbapat, maa ko gagné Don Bosco fii.
Yow da lay recevoir.
Non.
Instant bi dal nga ci.
Non, Jatara moom même non waxe ay.
Dal nga ci sa prochain combat.
Non, Jatara suma Non, suma grand la.
Prochain combat kay affaire bi day.
Non, prochain combat moom ñi ci taxaw bari nan instant bi, parce que tamit combat bi ñu jugee daa am luñ ci jàngate, moo tax Thiès waay tamit taxaw nan ins bii nii pour xama li manqué woon lépp, gars yi ñëw rempli ko pour champion mën a dem ca kaw. Moo tax instant yi ku ci jëlaat daloo ci de.
Kontaan naa ci.
Ñoo far, jaajëf.
La ilaha illallah.
Jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.